Aji salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee si Wassare Religion. Tey nag dañu dalal suñu papa, suñu xarit, muy suñu Oustaz Alioune Sall. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal dugg si waxtaan. Papa, nuyu nañ la.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan wasaare, di ñaan li ñuy wasaare yàlla na wasaaroo ba biir réew mi jot ci, bitim réew jot ci, te mu nekk wasaare xéewal ak ngëneel ci ñun ñu koy def ak ñu koy seetaan. Jërëjëf.
Jërëjëf papa, nuyoo bi am na solo. Kon duñ koy waxee rek, tey dañu dalal suñu papa, muy suñu papa Oustaz Alioune Sall. Bu ko defee rek dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Papa, tey dañuy laajte rek li nga xam ne ci la ñu nekk nii muy weeru koor bi. Lan moo tax Yàlla wàcceel ñu weeru koor te mu def ko benn yoon kese ci at mi?
Alhamdulilah. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Li tax Yàlla wàccee weeru koor te wàcce ko benn yoon ci at mi mooy sunu borom dafa bëgg nu am jom. Koor dara tax ko feeñoo lu dul dafa bëgg ñu am jom. Ndax bi mu ne kutiba alaykum siyaam, ba mu jeexal daf ne laalakum tattaquun, dama leen di woorloo ndax dama bëgg ngeen am jom. Am jom ba du ñu lekk alali jàmbur, du ñu lekk yëfi jàmbur. Am jom ba du ñu naan dereti jàmbur, ndax du ñu naan ndox mi ci kër gi, du ñu naan dereti jàmbur. Loolu la ñu suñu borom bëgg a jàngal, mooy dafa bëgg bu ñu wooree ñu am jom. Koo gis mu woor ba noppi di lekk alali jàmbur, seexlu alali jàmbur yi, sunu borom day wax ne moom wóorutoon wala li mu doon jàng mokkut. Kon laalakum tattaqun mooy koor li tax Yàlla wàcce ko mooy daa bëgg nu am jom. Yàlla nañu am jom. Jërëjëf.
Papa, tey bu ñu nee weeru koor dañuy gis ñu bari ñoo xamante ne ni dañuy naan mënuñu woor. Ñan la Yàlla wàcceel li nga xamante ne ni moo di koor?
Laaj bi am na solo lool. Borom bi ñett la teggil koor, ñett. Fa man kaana minkum maridan muy benn, aw ala safarin muy ñaar, wa ala lazina yutiqunahu muy ñett. Ñett ñi la Yàlla teggil koor. Kenn ki mooy ki tukki, nga xam ne dafa jóge Dakar peut-être dem Kaolack mbaa dem Tamba ci biir koor gi. Sunu borom nee na ko may naa la nga ñàkk a woor, bu ñu waree nga ñibbisi, boo ñibbisee bu ñu waree nga fay. Loolu la koy wax. Tukki bi it moo xam Cilmaxa Mbaakol la dem, moo xam Tamba la dem, moo xam daa génn dem Europe, moo xam dafa dem Amérique, tukki la wax. Loolu lay benn bi. Kon ki tukki may nañ ko mu bañ a woor, bu ñu waree mu fay. Keneen ki mooy ki feebar. Feebar nag ñaari façon feebar la jàngale foofu. Kenn ki dafa feebar, mais feebar bi mën naa wér. Kenn ki daa am feebar boo xam ne bii feebar moom du wér. Nga xam ne mën naa wér, sunu borom da ko wax ne ko bu ñu waree boo wéree fay. Kenn ki nga xam ne nag moom du wér, mu ne ko yow del joxe mudd, bu nu ñu wooree ba ngoon na nga joxe 2 kilo ceeb mbaa njëgg chaque jour. Ka defee weer bi nekk 60 kilos. Waaw, kooku loolu lañ ko sant. Feebar bi it am na façon feebar bu tudd nàmpal, am na bu tudd gis règle, am na bu tudd wasin, am na bu tudd ëmb. Yooyu yëpp xeeti feebar lañ. Kooku kenn du ko joxeloo dara, dañ koy bàyyi rek li ne ci moom day dañ, su dañee mu fay koor. Jigéen ñi nag léeg-léeg gis koy nàmpal 4 mois, continuer nàmpal. Ku nàmpal 4 mois jàpp 5, da nga yëg ni kii ngay nàmpal mën ngaa woor léegi booleeg di nàmpal, ndax soow mi am na leen lu ko mën a wuutu mbaa lu ci mën a ànd. Donc kooku mooy loolu, mooy ñi feebar yaatu na. Ki ci mujj mooy ñi màggee ba mënatuñ ko, nga xam ne ñoom feebaruñu dara jot leen, waaye ak maga leen jàpp. Léegi ñooñu tamit dañuy joxe mudd, bu ñu wooree ba ngoon jot ñu joxe 2 kilo ceeb mbaa njëgg. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.
Compte bi tamit am na solo. Ba ci weeru koor boobu laay desandi ba léegi. Papa, am na ñoo xamante ne ni tey dañu jàppee weeru koor bañ a lekk bañ a naan kese. Est-ce que tamit am na leneen loo xamante ne ni mën ko defee dina gën a yokk suñu koor?
Waaw, bañ a lekk bañ a naan lenn la ci koor gi, moo lay jàngal si jom. Ki bañ a lekk nag mooy deful ci biiram dara.
Ki bañ a naan mooy deful ci biiram dara, waaye bañ a lekk ak bañ a naan, bët daa war a woor, làmmiñ daa war a woor, loxo daa war a woor, tànk daa war a woor, fekk si biir mi woor. Du dëgg. Bu dee jigéen ñu ne ko siir bi daa war a woor, bu dee góor ñu ne ko tuba ji daa war a woor. Dañoo war a woor ba wooral suñ téléphone yi. Dañoo war a woor ba wooral suñ téléphone yi. Même dama daan gaañ yi dañu war a woor ba caméra yi sax dañu war a woor, moytu filmer yuñ filmer wut. Télévision yi dañu war a woor ba débat yeeg yëpp boo ci seetaanee xam ne ñun kat ci koor la ñu nekk. Kon koor gi ñëpp ko war a yëg, ndax yonent bi nee na ku bàyyiwul waxi mbóorante ak caaxaan ak di ko def, yàlla soxlawul sab xiif. Kon koor gi du xiif bi ak mar bi rek, mais yi ko làmb yëpp daf ci war a bokk. Su ko defee bu nit ki waree dana yëg ne kon man ren moom woor naa. Moo tax mu ne kama kutiba ala lazina min qablikum, ñi leen magoon daanañ woor rik, waaye fexe leen ba woor woor gu raw ñañ doon woor ñoom. Bu ngeen ko mënul ngeen woor gu mel seen koor. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Papa, tey am na ñoo xamante ne ni dañuy woor toog ba ngoon jot, maanaam ba dogg ba pare door a ja kii jël waxtu julli yëpp daal di koy julli. Lan la yàlla wax ci ko?
Loolu dañ koo tere. Koo xam ne kii tisbaar daa jot julli woo ko ba jant bi so, kooku dafa bakkaar. Fa waylun lil musallin, kooku suñu borom nee na dana ko duma su ëllëgee. Bàyyi tisbaar ba jant bi so, bàyyi takkusaan ba jant bi so, nga bëgg ko paquet sa julli ko, kooku day bakkaar. Bu fekkee daa am lu ko tënkoon nag, ngant ak nelaw ak ñoom seen yooyu, loolu nag moom mën nañ ko ñàkk a toppee, waaye dara jotu ko may day xaar ba ngoon mu paquet leen julli leen, loolu day bakkaar. Jërëjëf.
Papa, tey bu ma génnee ci koor gi damay dugg ci li nga xamante ne nii moo di korité bi ñu dégmal. Papa, tey da ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy maanaam dëkkandoo, da ngay am alal ju bari, yeew say xar wala yeew say nag di rey di pour julli, am ki nga dendal koo xamante ne bay kii bu maanaam ginaar bu mu jullee sax amu ko. Lan la diine wax ci kooku?
Koor de ku ci dugg ku nekk booy génn war ngaa jàng partage. Partage dara lu dul mooy li nga am nga mën koo bokk ak say bokk. Say bokk kenn jiitu ci say dëkkandoo. Moo tax bu ñu wooree ba koor gi jeex ñu ne génne leen mudd, nga génne 800, ma génne 800, sa camarade bi génne 800, ñëpp génne ko. Loolu partage rek lay tekki. Te alayhi salaatu salaam nee na ku dëkk ak nit mu fande, nga xam ne dafa fande te nga denc ñaari reer, gëmatoo yàlla. Loolu kon ku ko dégg doo denc ganaar ak ñoom seen yooyu te yëg na sa dëkkandoo bi amu ko. Loolu kan ku xam li yonent bi jàngale, ku xam ni diina doxee, da nga mën a partager ak say bokk li nga am, waaye doo foo yoon li nga am te bàyyi leen ñoom ñuy kof-kofal. Jërëjëf sa laaj bi.
Papa, ma des ci li nga xamante ni mooy muudum koor boobu nga wax. Muudum koor kan ak kan moo ko war a génne?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Muddum koor ñépp a ko war a génne, lu dul ki amut. Góor, jigéen, mag, ndaw. Tey ñoo ngi nii woor 23 jours, ku fi xale bu fi juddu woon jëm ca korite ga dañ koy génneel mudd. Buñ demoon ba woor 29 jours gisuñu jant bi, gisuñu weer wi, xale bi juddu dañ koy génneel muddum koor. Kon ñépp a koy génne, màggat yeeg, xale yeeg, liir yeeg, paa yeeg, meer yeeg, maanaam daal sénégalais bu ne nekk bu julit muddum koor war na la. Su fekkee amu ko nag ñu ne ko lebal nañ la ko. Lebal nañ la ko mooy fii ba 2022, kooru 2022, soo fi amee 800 francs génne ko. Su fekkee amoo ko fi, am nga fi 200, dugal ko ci 800 ya, boo amati 200 dugal ci mu jeex. Waaye képp koo xam ne kii am nga ko da nga ko rek génne, ku ko am te génne woo ko, sa koor mi ngi fii ci asamaan si du àgg. Jërëjëf ci laaj bi.
Jërëjëf papa. Papa, tey damay dugg ci li nga xamante ne ni mooy mbirum sëy. Dama déggoon oustaz daal di ne ku am 25 ans war nga takk jabar. Tey oustaz mën nga ñu ñëwaatal foofu tuuti ci ay leeral?
Waaw, xam naa yaay cinquième caméra bu ma ko laaj. Ku am 25 ans war ngaa takk. Un, yonent yàlla bi ñuy roy sallallahu alayhi wa sallam, te ku ko roy am ngërëmam, ku am ngërëmam dugal jànn, à l'âge de 25 ans la denc. Lay benn ba ca tege mooy xam nga ne nit mi ngi am doom ci deret, jigéen mi ngi ëmb ci deret. Deretu nit ku góor à partir de 24 ans jàpp 25 jëm kaw tuuti, ci la deretam di am doole, ci la deretam di baax.
Ci lay mën a ub làmb, ci lay mën a yenn lu diis, ci lay mën ni bëreet jóg. Yu yëpp da cee làmb. Kon ki am 25 ans te takk soxna, doom ju ne mën na ko am, doom ju ne mën na ko am. Bu demee ba 45 nag jàpp 50, bu dee jigéen day mën a pause, bu dee góor, góor du mën a pause. Waaye nag deretam mën naa néew doole, muy jur doom yoo xam ne peut-être mën nañoo tayal, peut-être mën nañu bëri ay nelaw. Looloo tax may soññe, du man sax maa soññe, may fàttali jeunes yi nga xam ne ñoo toll ci 25 ans, bu ñu amee nañ takk, bu ñu amul nañ takk, bu seen yaay d'accord nañ takk, bu yaay d'accord ñu waxtaan ak moom ba mu d'accord, comme nee nañ ma naa wàññi dose bi tuuti. Waaye daal 25 ans daal ku ci toll ne yaay damaa bëgg soxna, na la si yaay jàppale nga takk, te laaj la ko bëgg nga wax ko ko, mu ànd caag yow ba nga jot. Mën ngeen jur wàlliyu, mën ngeen jur ku am doole, mën ngeen jur ku feri, mën ngeen jur ku sawar. Jërëjëf ci laaj bi.
Ay des da ngay gis tey koo xamante ne nii dafa dem toog ci sëriñ daal di ko ne jàppal ma sama gel bi ba pour ma takku ko. Lan la diine wax ci kuy xam ne dafay liggéey nit pour takku ko?
Waaw, jàppal ma ndaw si ma takk ko, ki ko wax bàkkaar na, ka ko koy defal bàkkaar na. Ndax yonent bi daa waxoon ne inna tamaima wa tiwalata shirkun. Tiwala mooy dem ci nit joxe fa turu nit pour mu liggéeyal la ko, xel mi walbati ko topp la, loolu bàkkaar gënu ko rëy, bokkaale la, du zan bu nii, mais bokkaale la. Inna dhaka la zulmun azim, bàkkaar la bu rëy. Bu dee jigéen a ko def, jigéen ñi koy def mooy jigéen ñi nga xam ne amuñu ay feem. Jigéen ju bari wuti feem, ab sëriñ ñu koy jàppale ci sëyam. Day dem ci sëñ bi ne ko liggéeyal ma sama jëkkër ji ba nangam ak nangam, au lieu mu liggéey moom lu tax jëkkër ji topp ko, mu dem ci sëriñ bi ne ko liggéeyal ma topp ko, ndax dafa amuti feem. Kon nag liggéey nit pour takk ko daganut, liggéey nit pour mu takk la daganut, liggéey jëkkër pour mu topp la daganut. Jërëjëf ci laaj bi.
Jërëjëf Oustaz. Tey Oustaz, est-ce que diine daganal na maanaam kàggu muy toog am benn jabar kese kundum bàyyi ko ci këram?
Waaw, dagan na de, daa gënut. Dagan na, dafa gënut. Li ne ci réew mi ci ay jigéen ñoo ëpp góor ñi fi nekk. Bu ko nekk amoon jenn jabar kepp, juróomi jigéen daañ des yoo xam ne duñ am. Ndax professeur Iba Der Thiam ñoom, yàlla na ko yàlla yërëm, seen recensement bu mujj bi gis nañ ne jigéen ñi ëpp nañ góor ñi 6, genn góor gu ne six jigéen nga fa taxaw. Donc su kenn ku ne takkee kenn, des na juróom yoo xam ne duñ am, juróom yoo xam ne duñu am. Moo tax sunu borom bi wax ñu takk jabar, tàmbale wu ci takk leen benn, daf ne takk leen ñaar, foofu la tàmbalee. Te sunu borom mën naa wàññi kii ndax ko wàññi, ndax mu ne xul walaahu ahad. Kon daf ne takk leen ñaar mbaa ñett mbaa ñeent, door ne su ngeen ragalee nag ngeen yem ci benn, su ngeen ragalee maandu ngeen yem ci benn. Donc loolu li muy tekki rek ci ñuy dégg bu baax a baax mooy sunu borom daf ne nañ takk ñaar, nañ takk ñett, nañ takk ñeent. Phénomène bi nga xam ne moo am ci penc mi looloo tax ba demee Allemagne léegi tàmbali nañoo may ne nañ takk ñaar, ndax gis nañ affaire boobu. Te itam kenn ca ñoom moo demoon benn congrès fekk ñuy waxtaane lu jëm ci wàllu phénomène bii nga xam ne mooy jigéen ñu ëpp góor ñi. Moom mu dégg ci ñoom, ñu dégg ca loola, dem seen assemblée waxtaan ko ca. Ba léegi dégg naa Allemagne ña ngay maye ku takk ñaar. Boo demee Tunisie moom waxuma la maye ku takk ñaar, mais moom dañ lay subventionné. Tunisie moom bind nañ benn article yoo xam ne dañu ne képp ku bëgg a jóg takkub ñaareel, état bi dana la am lu mu la jox may gu njëkk, dana la ca jàppale, sa jabar jooju dana ko wutal liggéey. Waaw, dana ko wutal liggéey. Sa aaw bi opposé wu it ne day lànk, moom daañ ko denc ci kaso bi lu gàtt gàtt une semaine ba deux. Donc loolu addunaa ngi bëgg a yëg si ne loolu alxuraan joxoñoon mi ngi fi. Ñun nag sunu culture ak sunu aada loolu la joxe woon. Culture tubaab bi jaxasoo ñun ak Occident mooy waral léegi nit ñi jàpp ne un homme une femme point. Ñun loolu la ñu jàpp si léegi. Bu ko defee bu ngeen sëyee ngeen am deux gosses. Ah, loolu nag ñun lu woon sunu aada du suñu culture. Ñun li sunu aada du suñu culture mooy góor gu takk minimum ñaar. Waaw, ñenn ña takk ba ñeent. Ñun loolu moo nekkoon sunu aada. Te itam sunu borom nee na képp ko takk te ma tax te nga bëgg a yor, ma jàppale la nga yor.
Jërëjëf.
Oustaz, tey am na ñoo xamante ne ni bëgg nañu takk ñaareel, waaye seen maanaam seen jabar yi ñuy bàyyi ci kër ga, yaakaar naa ne moom la ñu dul ñeme boobu ba di dem di takk ñaareel. Tey lan ngay wax jigéen ñooñu nga xam ne seen jëkkër yi ñemewuñ leen pour takkal leen wujj?
Loolu moo jur ci dëkk bi beneen phénomène bu ñuy wax takku suuf. Takku suuf looloo ko jur, mooy am nga aawa mu dominer la ba ñi mu wa takkum ñaareel, nga dem ci maxambaakool làqutu fa takkum ñaareel, ñëw toog ne xuum. Léeg-léeg nga tàggoo tukki wala séminaire, ndekk da ngay joxe jëg ay joxe ay bëccëg yooyu ba baa ngay ngénte te kenn du yëg. Loolu mooy takku suuf. Bëri na lool ci dëkk bi, ndax ñi ëpp seen jabar nanguwuñ seen jëkkër takkum ñaareel. Da ngay dégg sax jigéen ñi sa classe gi bu mor ko ja takkeeb ñaareel dañ wax ne nogay wutal nañ ko wujju, te loolu kenn du ko wax. Da nga naan jëkkëru nogay takk nam ñaareel, waaye nogay wutal nañ ko wujju la yow. Bu ko defee guerre bi déclaré wu te nag loolu jëru ko fi. Sunu borom nee na kuñ fekk nga toog nga ne puusal nga puus, bu yemal xiyam moom puusal la ci aljanna ja ba nga doyal. Loolu jigéen ñi koy dégg war nañoo xam ne li ñuy wax ni du ay kafa ki caaxaan ki nangam. Sunu borom moo bëgg jigéen ñi ñëpp am jëkkër, ndax ay njaboot lañ yoo xam ne tumuranke nañu. Am na ñoo xam ne seen jëkkër daa faatu bàyyi leen gone, kenn mu leen yor. Ñu yor xaalis lu tax duñ yor ñooñu yor gone yi jaamu ci yàlla? Non, nga yor ci kenn rek, waaw moom tam mu yor la rek, waaw tabaarkàlla. Te mu ngi noonu daal. Li ci gën daal mooy ñu yaatal géew bi, ñëpp mën cee dugg. Waaye ni ñu ko defee nii nga xam ne góor ñi ñu ci bari ñemewuñu li ci takk-takkub suuf léegi bari na lool. Nëbb ko sa aawo ba faatu ñu door a xam ne amoon nga doom, amoon nga jabar jeneen, amoon nga ay doom. Léegi est-ce que duñ takk ak ñaareel ak ñetteel sax lépp ñu nëbb ko jabar ji? Parce que moom bu ko yëgee tukkal àdduna ñu nëbb ko. Te loolu nag ni góor gi defee njuumte noonu la jigéen ñi defee njuumte. Bu yàlla laajee kii dana laaj kii. Waaw, wa shukran.
Jërëjëf Oustaz. Say dégg naa ci say biir yi wax nga naan takku suuf bi, takku suuf est-ce que l'islam daganal na ko?
Waaw, takku suuf da ñaari façon la. Bu fekkee nit ki daa dem ci barab bëgg takk suuf bi, mu bëgg ci ne moog ndaw si dong ko yëg, loolu daa xaram. Bu fekkee nag takk suuf liñ ci jublu mooy waa ji daf koo nëbb aawam, waaye amoon na gura, amoon na may gu njëkk, dégg sax ma naan gura, amoon na may gu njëkk, amoon na ay seede, am na ku ñaan, am na ku may, am na kilifa, takk boobu moo takk yëpp a yem. Ñàkk yëgal aawam dong mooy li ci manqué. Loolu su boobaa dagan na. Léegi nag mu des conséquences yi ci juddoo ginnaaw gi, kiñ takk te takk ko ci suuf ak ki takk ci takk ci suuf, mën na am nag ay conséquences ci ginnaaw gi. Mooy nga faatu, kii ñëw na day tëj, ñu ne ko doo fi tënjee, doom yi dañu doon, ñu ne du fi doon ne coow li jàpp kaw jàpp suuf. Mais suñu amee ay këyit leer naa ñu ko leen tee doon du am. Wa shukran.
Oustaz, si takk boobu laay desandi ba léegi. Dañuy gis ne xale yi jamono yi ñu toll nii da yenn saa yi dañuy bëgg a sëy, waaye da ngay dégg yaay ju taxaw ne sama doom duma ko may diw parce que amul alal, wala sama doom duma ko may diw parce que bi xeet bii la. Lan la lislaam wax ci loolu?
Islam dafa am wenn saar wu mu ko teree. Defe naa mi ngi ci suratul Ahzab. Yàlla tere fa téye sa doom ju jigéen mu toll ci ñu denc ko, nga gàllankoor ko ndax yëf. Ñenn ñi dañoo bëgg enveloppe bu duun, ñenn ñi dañoo bëgg boroom kër bu yor, ñenn ñi dañoo bëgg boroom kër bu santam bokk ci sant ñuy xeeb. Loolu nag lépp alxuraan da koo tere. Daf ne parents yi wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaayikum. Yéen parents yi am doom yu góor, sol leen seen dàll ngeen wutali leen jabar. Yéen parents yi am doom yu jigéen, maye leen leen ñu sëy. Léegi ku mel noo koy def naan ah man de du may sama doom ku amul xaalis. Sunu borom mu ne in yakunu fuqara, bu xale yi amut xaalis it, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, man mii seen borom am naa. Donc kon boo ci seetee dafa am wala daa war a am du sotti. Dañoo bëgg boroom kër bu mayee doomam ku amut, jàppale ko ci wërsëg wi nga yor ba baa muy taxaw. Ndax wolof nee na jàmbaar amut kuñ dimbalee am.
Waaw, lu loola fa. Léegi bu dee jigéen ñi nga xam ne dañuy téye seen jànq ji ba duñu sëy ndax yeneen, sunu borom mu ne wala tukrihu fatayaatikum alal bigaayi in aradna tahassunan. Ku am doom ju jigéen mu bëgg a sange wu tax mu gis ku mu bëgg ànd ak moom sëy, sunu borom mu ne bu leen leen gàllankoor, bu leen leen gàllankoor, bàyyi leen leen ñu sëyee kooka. Te lii rek la yonent bi bëggoon ci jëkkër, mooy na am diine, na am jom, point. Na am diine, na am jom. Alal ji ñun ñoo ko ci bëgg a boole, am bi ñun ñoo ko ci bëgg a boole, liggéey bi ñun ñoo ko ci bëgg a boole, ba ci boole sax passeport ak visa ñun ñoo ko ci bëgg a boole. Sunu borom lépp boole wu ko ci moom, dafa bëgg rek ku am diine am jom may leen ko jabar, ku ñàkk jom ak diine nag moom bu leen neexee dàq ko. Jërëjëf ci laaj bi am solo.
Jërëjëf oustaz. Oustaz, foofu laay desandi ba léegi. Est-ce que sama genre gi nga xamante ne nii ñun dañu naan bëgg naa waa ji rek dama ko war a dem sëyali, même bu dee sama yaay nanguwul ma buub samay bagage dem dëkk ak waa ji, lan la diine wax ci waa ji?
Waaw, loolu day bu amee dagan na, waaye yombut. Dagan na nag parce que yaay opposé wu ci sëy teewul moo na am. Bàyyi nag bu opposé wu te fekk ki musta sëy, sëy ba munta am bàyyi. Waaye kon dagan na, mais nag sunu réew aada ji fi nekk gone mënu koo fel mu daanu. Aada ji fi nekk jëkkër ju amul jom dëgg mënu koo fel mu daanu. Tey bu xale bu jigéen laxasu woon na dañ dafay sëy ak Mor Xuja, yaayam bañ, papaam nangu ñu maye ko, sëy ba wér na, mais yaayam da koy déclarer guerre. Doo xewle ba mu ñëw, doo am doom bam fab doom ja, du leen tudd, du leen taas. Mën na sax di tëdd naan dafa am cardiaque ak dafa am tension, nga am problème bu toll ni ñay. Aada yooyu la gone munta fel mu daanu. Mais nag yaay ju opposé ci sëy du tee sëy ba mën naa wér. Bàyyi nag bu opposé woo te mosoo sëy du wér. Waaw, athayibu amiru nafsiha la yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam. Waaye lu ci mën a am rek mooy sëy dañ koy waxtaane, yombal mbir mi. Bu jigéen ñëwee, mën a bu góor ñëwee ne damaa bëgg sa doom ji, seetlul ba xam am na diine, seetlul ba xam am na jom. Troisième question kenn laaju la ko, déedéet. Troisième question kenn laaju ko fa. Léegi nag ñun dañuy laaj troisième question, laaj quatrième, laaj cinquième, mooy noo sant? Nga ne Sàll, ñu ne la sàlli fan? Nga ne càlle, ñu ne la gan càlle? Nga ne càll ga ca wetu tay ba cekkeen ca boori kayal. Maanaam daañ la enquête ba dugal la foo xam ne daañ la dàq. Loolu nag bokkul ci sëy. Sëy daal lépp daa war a yomb, te képp ku dëkk ci réew mi, réew mi amel na la àqu jural la jabar. Bu dee jigéen amel na la àqu jural la jëkkër. Léegi nag buñ gàllankooree jëkkër, ñi ngi tooñ réew mi, ñi ngi tooñ penc mi. Jërëjëf.
Oustaz, damay dellu si tuuti si ginnaaw ci newaat ci li nga xamante ne ni moo di weeru koor gi. Oustaz, ñu gis ne koor gi bu ñëwee am na jéeg ju bari ñoo xamante ni néegu si biir seen biir néegu sëy dañuy daal di tiit, ndax lan moo koy waral li nga xamante ne ni moo di suukaru koor yi ñu war a joxe. Est-ce que oustaz tey diine daganal na li nga xamante ni moo di suukaru koor ak ni ñu koy joxe ak ni ñu koy laajee?
La doon cosaan la suukaru koor de baaxoon na. La doon cosaanu suukaru koor baaxoon na. Fiñ ko yóbbu nag baaxut, ndax dafa am léegi benn déviation bu ci am. Suukaru koor par exemple, dama daan dëkk ak nit fii ci koñ bi, mu yëg ne daara laa yor, yëg ne awma soldu. Waaw, yëg ne awma soldu, yëg ne attanuma li ci kër gi wala boog diis na, mu jële fi club suukaram ñëw joxe ko ci daara ji ne ma lii mooy sa suukaru koor. Loolu moo doon cosaan li. Ab sëriñu daara lañ ko daan jox, wala ilimaan, wala boog bilaal. Maanaam koñ jàpp ne yaa ngi ci diine ji di yëngutu lañ daan yët suukaru koor, am ca tuyaaba, moom tam mu am ca daal lay ñaanal. Loolu moo doon illa ji. Léegi nag dañ ko jële ci loolu nag di ko yët goro yi. Ki nga ko yët moo la ëpp suukar, gën laa jekku suukar, nga dem di ko yët, yàqute tàmbali na, yàqute daa ne tàmbali dugg. Léeg-léeg nga yët ko koo xam ne soxlawu ko, ñu dem ba léegi defatuñ ko suukar, xanaa def ko ay vax.
Ay jasneer, ay jippiir, loolu lañ koy def léegi. Ñu dem ba defal ñu ko loolu, def ko ay ganaar ñuy saaf, ganaar ñuy togg, nga xam ne lu gàtt gàtt da nga wut 13 ganaar, loo ko may du niiru dara. Te sa jëkkër amu ko, amoo ko. Comme sa jëkkër amoo ko, amoo ko, sa jigéeni sa jëkkër yi di la ko damas ba at mi del si déwén, ndax ñàkk jokk. Loolu nag dafa xaraam. Loolu su boobaa daa xaraam. Sukkaru koor la ko taxoon a jóg léegi doxatu ko. Do wala boog maa ngi koy dox ci boor, waaye li ci penc mi te fees moom loolu moom doxatu ko léegi. Su boobaa nag saa bu mbir amee am lor, lislaam da koy tegg teg ko fële. Donc loolu mooy sukkaru koor. Cosaan li baaxoon na, waaye fi ñu ko yóbbu léegi baaxut na, dañ ko commercialisé. Lu ne ñu def ko. Danaay wax léeg-léeg ci jàngale yi, nogay day jóge Mbar, paas fa paas 50 dërëm, ñëw fekk ma Mbàkke, daal di ma indil kilo suukar. Suy bëgg ñibbi ma tàllal sama loxo, mu ne ma loolu taxuma fee ñëw. Léegi lu ko fi tax a ñëw? Suukaru koor. Kilo suukar bi fële séeru fa lool. Ma yëkkati 1000 francs jox ko, mu ne mukk. Il faut minimum ma yëkkati 10 000 francs jox ko, te Mbar la jógee pour indi suukaru koor. Loolu du ci am tuyaaba. Waaw, mayit moom ma cay sonal. Donc suukaru koor cosaan li baaxoon na, fiñ ko yóbbu léegi baaxut. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Oustaz, tey maanaam ñu ngi dugg ci korité bi, yaakaar naa ne junduñ naa sànq sama biir yi, ñun xale yu jigéen ñi nga xamante ni dañuy lekk 10 dërëmu alaaji, lekk 100 kàggu, lekk 200 kii, te lan la diine wax ci ñun ñi nga xamante ni dañuy lekk xaalisu ñooñu ñëpp?
Lekk xaalisu jaambur baaxul, wor baaxut. Jigéen bu waajuram yëgagut ne dañ koy ngoro ba nangul ki koy ngoro, warul joxe dara, warul joxe dara moom góor gi. Jigéen li fekk góor ñëwut waxtaan ak waajuram ba yëg ne dañ koy ngoro, moom it warut nangu dara. Léegi nag bu fekkee ku la jox nga jël te tollu foofu, mën ngaa jël loo warut a jël, dem ba kanam ñu may la ku bokkut ak ki la doon jox, mu mer ca may ga solu dàllam dem yàq sa sëy, njabar loola. Te jabar am na ñu bare bare bu ñu leen ko dóoree mu jàppaleen, fekk ñoom ñoo tooñ, ndax yàlla da dul jàppale ku tooñ, da dul jàppale ku wor. Kon korite gaa ngi ñëw, nga ne léegi na ma diw defal nangam, na ma diw defal nangam, na ma diw, ku ne defal la, yu wër na la ñoom ñett ña mënoo sëy ak ñoom, kenn jël la ca ñaar ñee mer, dañ lay déclarer guerre. Te réew mi ci xar fa fuufa daf ci de lu ne sa jaral na leen ko. Waaw, donc koo xam ne kii da ngaa bëgg soxna, ngoro gi baayam yëgagul, yaayam yëgagul, loo fa dugal la ngay dugal baaxut, kii jëlit li muy jël baaxut. Wala takun lil xaa'iniina xasiima. Jërëjëf.
Oustaz, tey lan la diine wax ci ki nga xamante ne ni day ñàkk a wax dëgg jëkkëram wala di ñàkk a wax dëgg ki mu nekkal?
Déet, ki mu nekkal mu xawma ko, jëkkëram daal xam naa ko, waaye ki mu nekkal moom xawma ko. Ñàkk wax dëgg sa jëkkër baaxut, ñàkk wax dëgg sa jabar baaxut. Fen moo baaxul ci diggante ñaari way dencante. Lu fen tuut tuut buñ ko xeeb. Fen léeg-léeg nga gis koo xam ne kii dafa def as fen, mais daf ko xeeb. Par exemple, yaa ngi bàyyi sa jabar ci kër gi, ne ko maa ngi dem kër sëñ Mbàkke Sylla. Mu la fu mu dëkk, nga ne ko mi ngi fii ci cité kër Xaadim. Ah, demal te ñëw. Nga dem kër sëñ Mbàkke Sylla, moom nga tàggoo woon, nga dem fekkoo ko fa, nga jàll dali foor kër Oustaz Alioune Mbaye. Loolu aw fen la. Wala boo ñëwee bala ngaa toog nel dama man kër Mbàkke Sylla ba am fekk ko fa, ma jàlloon kër Oustaz Alioune Mbaye, mi ngi lay nuyu, def compte rendu. Mais boo deful compte rendu, loolu ngay xeeb. Ni tey gis sa jëkkër ca Dalifort di waxtaan ak moom, ne ko gis naa bàcc Dalifort barki démb. Boo ko waxee jigéen, question boobu daf koy denc, ndax ñoom ay inspecteur lañu ci wàllu googu, daf koy denc ba benn bis nga ne ko maa ngi dem seeti Mbàkke Sylla, nuyul mu nuyul ma waa Dalifort, nga xoolaat ko mu xoolaat la, waaye demal rek. Léegi yow yëgoo ne bàyyi woo xel ci tàggoo ba nga tàggoo woon kër Oustaz Mbàkke Sylla ba dem kër Oustaz Alioune Mbaye, loolu te dafa ci compte rendu. Loolu dox boobu li muy tuuti tuuti mën naa yàqub sëy. Donc ñaar ñuy sëy.
Dañu am al amaana muy confiance. Dañu am al fiqati mooy wóor. Loo wax rek na sa jëkkër yëg ne dëgg la. Ku góor ki lu mu wax rek na jabaram yëg ne dëgg la. Wa shukran ci laaj bi.
Oustaz, tey damay ñëw ci li nga xamante ne nii temps yi mu ngi ci réseaux sociaux yi, muy ki nga xamante ne nii mooy Fambaye. Fambaye, yaakaar naa ne ñëpp ràññee nañu ko fi mu nekk nii, moom la Wally Seck jëloon à charge. Ñu gis ne temps yi ki nga xamante ne ni moo di Serigne Ablaye Diop Khass moo koy faj. Maanaam vidéo mi nga xamante ne ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi ak ni mu ko doon fajee, est-ce que loolu li diine daganal na ko?
Waaw, man de ñaari lu personnel du ma faral di ca wax. Loo xam ci diw ñaar du ma faral di ca wax. Masalam diine daal bu ñëwee ma tontu ca. Masalam éducation politique ak ñoom seen bu ñëwee ma tontu ca. Waaye loo xam ci diw moom ñaare daw ma ci tontu. Bii itam maa ngi ñaan nga jéggal ma ma bañ cee tontu. Te itam réseau yi du ma ci dugg. Man du ma liir ñaare. Xanaa danaa xool nii rek gis ne lii nangam la, waaye du ma dugg ci biir mukk di xool kii lu mu wax ci diw, kii lu mu tontu diw. Yooyu itam du ma ci dugg léeg-léeg ndax loo moomul rek ba ko fa. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz. Oustaz, sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Nogoy, Nogoy salan la?
Nogoy sama doomu najaay la. Papaay Nogoy ak sama yaay ñoo bokk papa. Muy jigéen joo xam ne wàllu communication ak technique de communication tax na ma jël ko. Li may wax ci ay sikk ma bañ ko wax jigéen ñi, ndax nun ñuy jàngale léeg dañ naan jigéen ñi ba noppi ne nangam. Soo ko dee seetlu da ngay dégg ko ne jigéen ñi léegi, déedéet, bu wax jigéen ñi léegi, waxal Nogay rek. Ko defee tooñoo jigéen ñi. Jigéen ñi yëg na nag sikk si nga wax ci Nogay mi ngi ci moom, moom ci boppam moo yëg na tey am Nogay la. Lu rek lay tekki. Moo tax may wax Nogay, di wax Mor Xujja, di wax bàcc, bu dee ci paay ma wax baay galaay comme ça. Su ko defee yooyu Nogay moom dana ma ko mën a baal, ndaw ku ndaa dañ ma ko mën a baal. Su boobaa léegi message bi mën naa jàll ci façon boo xam ne bi du ma blessé nit ba na bëgg koo jàngal. Xam nga léeg-léeg nga dégg ci ne Sénégal yi yeewu leen, loolu kenn du ko wax. Sénégal yi yeewu leen, loolu kenn du ko wax. Sénégal yi yeewu nañu, lu tax nga naan Sénégal yi ba noppi ne yeewu leen, loolu kenn du ko wax. Wala Sénégal yi dofuñu, loolu tam kenn du ko wax. Dafa am moo yoo xam ne dafa am ay côté yu négatif yooyu kenn du ko dóor nit ba noppi bëgg koo jàngal, da nga ko blessé, te blessé nit ba noppi bëgg koo jàngal mënut a sotti. Waaw, moo tax loolu nag moo tax ñu indi Nogay, lu nu neex wax ko. Waaw, lu nu neex wax ko. Tabarakallahu, loolu mooy sama diggante ak Nogay. Papaam ak sama yaay ñoo bokk benn papa, moom war a jox sagara.
Jërëjëf Oustaz, yaakaar naa ne Nogoy moomu kuy déglu ay émission suñu papa Oustaz Alioune Sall war nga ko mën a xam. Nogoy daal ci lay jëlee exemple am yi rek yëpp, macha allah. Mais Oustaz, dafa am tey damay daal di tàggatoo rek, waaye sama soppe bi nga xamante ne ni mu ngi Grand Dakar, muy sa doom soxna Siga Diouf, daa ne woon bu ma ñëwee ma yóbbante la nuyoo.
Waaw, dëgg la de, ci sama doom yi la bokk. Soxna Siga Diouf ci la bokk, soxna Siga Caam ci la bokk, soxna Siga Diop, am naa ñetti Siga ci la ñu bokk. Bu fi ma toog ni mun maa lim ñëpp, waaye soxna Siga moom maa ngi koy fay nuyoo, di ko ñaanal barkeeg tawfiix. Dégg naa démb mu dugg ci rajo bi sax bay wax ne sama papa Oustaz, waaw, baayoo naa ko, ma ne ko may doomoo naa la. Bëri naa ci nag ay doom, ndax léeg-léeg ñëw fi ne ma sama papa tàggu naa ko, wala sama papa ngi nii dama laa bëgg a baayoo. Léegi su xew jotee ñuy maye, ma ñëw toog, papaam toog, ma maye, yàlla xam na ko. Donc yooyu am na, amal na ma solo lool, te itam maa ngi ciy bëgg lool, ndax ñaar doom ñoo am, doom ji nga jur ak jiñ la jural. Jiñ la jural nag mooy ji nangoo ñëw ne la sama papa nga, ba noppi tàggu ci ay waajuram ñu nangul ko ko. Vraiment loolu sedd na sama xol lool, macha allah. Yow tam ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax, ndax question yi question yu yaru la, question yi diine la, question yu penc mi soxla la. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax, jaajëfal sa caméraman. Li ngeen di wasaare yàlla na wasaaroo ci penkook sow, bu gànnaar bu Saalum yëpp, te itam ñu gis ci suñu bopp, gis ci suñu njariñ. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaakaar naa ne tey nii lañ leen ko waxee woon. Tey nag ñu dalal suñu papa muy Oustaz Alioune Sall. Yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo. Ñu ñaan képp ku ñuy seetaan rek yàlla nga ci jëlee loo xamante ne nii dina la jëriñ. Di ñaan tamit korité bi nga xamante ne nii mu ngi ñëw, Ñi nga xamante ne nii seen joxo jotul seen ginnaaw, ñu leen di ñaanal yal na la Yàlla dal na leen Yàlla may loo xamante ne nii dinañ ko suturloo ak seeni njaboot. Comme saa su nekk nii lañ koy defee, di ko jaajëfal bu baax a baax moom suñu papa, suñu xarit, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy tamit mooy Fatou Diallo mu Ali Imran, moom tamit yaakaar naa ne jàpp na ci liggéey bu baax a baax, suñu yaay jooju, jërëjëf. Jaajëfal tamit kàggu sama caméraman bi, waaye tamit sama rakk ji Latir Diouf, sama rakku xol la, moom tamit day féete anniversaire am le 15 incha Allah. Rakk sama, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla bàyyi la fa suñu wet ba si kanam ak kanam. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i kilifa. Jaajëf kàggu.